La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa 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 la ilaha.
Di ñaan nag ngeen toog tuuti seere seen mbokki taalibe yii ngeen fi fekk, muy waa alali maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax dama wax léegi ci njalbeen gi, Nuuru Daarayni yooyu ñu doon jàng, kenn digalu leen ko de. Ñoom de ñoo toog ba àgg ci yéene Sëriñ Amdi Fall mu dund. Ñoo àgg ba seen yéene ci Sëriñ Amdi Fall ngir mu dundaat, ngir mu wér, ngir mu yàgg fi, yàggaat fi. Nu xalaat gis ni mbindum liggéeyub Sëñ Tuubaa bii mu def ci Nuuru Daarayni dara gënu koo kawe. Ñu ne nañ ko sasoo ñoom ñi ko séq ñëpp, kenn ku ne di ko sellal, ñu jàng ci lim bu tolloog 2000 Nuuru Daarayni Ba mu demee ba des benn war a àgg, ñu ne nañ ko àggalee si fii si kër maam Cheikh Ibra Fall. Suñu noppee ñaanal ko mu gën fee yàgg, gën a wér, ngeen daje feek ñoom. Ñu jottali tuuti ab seere bu bàyyi ko si sëriñ bi jëm si fi ñoom, ngeen seere ko, xam ne loolu moom yéen a ko bokk. Sëñ Omar, sëriñ bi nee na mi ngi leen di santati, mi ngi leen di gërëm. Bu fekkoon ni ak cant genn rekk dina doy, wala cant dina doy, kon nga xam ne dégg ngeen ko ba tàyyi. Waaye da ngeen a xam lii sëriñ bi, da ngeen a xam li ngeen bëgg, da ngeen a xam fi ngeen jëm. Ndax liggéey bii ngeen taxawu tey ba ñëw di ko àggalee fii ci kër sëriñ bi, dama wax léegi ni sëriñ bi santu leen ko, digalu leen ko. Yéen yéen a xam la ngeen diggeek sëriñ bi ci seen xol, xam fa mu leen tolloo. Pas-pas bu rëy noonu, taalib yépp, murit yépp a ko war a am. Pas-pas bu àgg foofu, murit yépp a ko war a am. Ndax nun sunu yëngutu ak sunu dal lépp dañ koo jox sëriñ bi. Kon ñun suñu lépp ñeel na sëriñ bi. Sunu bëgg mooy sëriñ bi na fi yàgg, na wér, ba liggéey bii nga xam ne moom la taawu di ko taxawu, mu yóbbu ko fu kawe njortu ku Yàlla bind, yóbbu ko fu kenn mësta xalaat si àddina. Yéene jooju sëriñ Maam Cheikh moom moo yépp ñii nga xam ne seen jëf dafa seere seeni wax. Ndax dama koy nettali, dama koy wax saa su ne, ma ne ko sëñ Omar Seck, yaa ñi nga àndal si alali maam Cheikh Ibrahima Fall, seeni jëf dafa wuutewul, dafa woroowul ak seeni wax. Man la ma fekke woon ngeen wax ko sëriñ bi, ma gis ngeen di dox ba fii ma toll nii, gisuma benn yoon boo xam ne seeni jëf woroo na ak li nga xam ne moom ngeen waxoon ak sëriñ bi. Da ngeen a diggee woon ak moom ne ko dinañ la jox sunu lépp, desewuñ dara, soxlawuñ dara, lépp lépp ñeel na la, lépp yaa ko moom. Keroog bi ñuy um koor gi fii, mu ñu dajale seen addi yi ja muy nag yooyu nga xam ne andi nañ ko tàmbalee ko liggéey bi. Ba nu ko joxee sëriñ bi digal leen ne leen damaa bëgg su ngeen jàllee, su lii jàllee na ngeen dem sa université ba sa Mbàkke fële, mooy Mbàkke stade ba, ngeen ne fa te joyal fa seen yëngutu, lu jëm si wàllu finition ya, karo ya, lu jëm si wàllu peinture, lu jëm si wàllu courant ak ya si aju yépp, ngeen nekk féete foofa te bàyyi fii moom ñu nekkal leen fi, yéen ngeen nekkal ma foofee. Looloo waral diirub ndogu yi ñuy togg koor gi, lu weesu kumte gu jëkk ga ba nu fi ñëwee indi nag yañ fi indi, dellusiwaatuñ fi, dañoo nekk sax sa liggéey boobee leen sëriñ bi santoon. Tey jii ku fekk ni ku fa demoon booba bañ fay bàyyikoo ak tey jii nga xam ne ñoom teew nañ fii di jàng, ku fa demoon da nga gis ni lañu def sa liggéey ba si diggante bii, loola jéggi na dayo, kawe na ba àgg foo xam ne dañuy xalaat naan li siy des lu néew la, ñu mën koo teg si loxol sëriñ bi ngir mu jébbal ko ki ko doon liggéey, loolu Cheikh Modou Mountakha. Ndax peinture ba àgg na, karo ya àgg na, finition ya nga xam ne moo fa des muy installation courant, te loola ña nga sa, jóguñu sa benn yoon, suba ak ngoon ña nga sa. Def nañ sa valeur yi 60 et quelques millions ci diggante bu gàtt boobu yi, ak boole kook seen ndigal li leen war seen digg ak sëriñ bi, amul benn yoon boo xamante ni bi am na dara lu si sooxe, amul dara lu si sooxe. Tey jii si mujj sëñ Maam Cheikh 5 tonnes ceeb, 5 tonnes pepp lañ booleeg seen nuuru daare ni yi jébbal ko sëriñ bi. Te terewul bu nu xëyee suba dañuy delluwaat foofee sa stade. Kon ñooñu sëriñ bi ñu wax ak sëriñ bi dëgg la. Kon ñu jara ñaanal la ngi noonu, nañ leen ñaanal bu baax a baax. Sëriñ bi moom mi ngi leen di ñaanal. Sëñ Omar Seck mii léeg-léeg bu àggee fi sëriñ bi moom mat na si seere, ndax diggam ak sëriñ bi xam ne dara doxu fi, te dëggu gum dëggu si li mu nekk ak ñii mu àndal, loolee moo ko ko may. Ñi mu àndal it di jàmbaar yoo xam ne waxtu wu geesoo gis leen ci gannaawam, ndax lépp lu ñuy wax di ko tudd dañ ne ku wal mburu tudd ab dëkk, ku jiite mbooloo faw ñu ne ndiw mooy jiitu mbooloo ma, waaye lépp lu mu jëf moog waa alali maam Cheikh Ibra Fall ñoo ko ànd jëf ko. Yi nekk ci réew mi ak bitim réew, ñi nga xam ne fës nañ ak ñi nanguut a fës, ñi bëggul sax nu xam ne ñi ngi jëf, ñi ngi jëf di ko jaarale ci moom, mu koy def ci liggéeyub Cheikh Ibra Fall bii. Xam ñoom kenn ku leen xool da nga xam ni soxlawuñ dara, bëgguñu dara, wutuñu dara, amul lenn lu ñuy faggul seen bopp, seen lépp ñeel na sëriñ bi. Koo xam ne kii lépp lu muy xalaat di ko mébét, lam sa nisër mooy mu am jot ko ba jébbal ko sëriñam, kooka lam diggee ab sëriñam dëgg la. Kon sëñ Omar, sëriñ baa ngi leen di sant, sëñ baa ngi leen di gërëm, ñu ñaan ci dooley Cheikh Ibrahima Fall.
Doole ñi fi romb ñëpp liggéeyal maam Cheikh Fall ba am ngërëm. Seen Nooru Daarayni yii ñu doon jàng di ñaanal sëriñ bi, Yàlla na doon ak dolliku ak ay fanam, mu àgg foo xamante ni fii kenn mësu koo foog seddina. Loolu defalu leen ko seen bopp, murit yépp ngeen ko defal. Loolu jullit yépp ngeen ko defal, àddina bépp ngeen ko defal. Ndax sëriñ Amdi Fall mégum jaam ñépp la. Suñ boroom a ko indi wa mat ba def ko muy jëwriñu maam Cheikh Fall, mu mat ko sëkk, boole mboolem jikko yi nga xam ne ku toogal Cheikh Fall war na koo làmboo. Ku ko làmb daj ko, ku ko xool gis ko si moom. Soxlawul dara, bëggul dara, lu mu am ne ndigalu sëñ Tuubaa li. Waxee mu ne ndigali sëñ Muntaxaa rek moo ma fi bàyyi. Lépp bépp ndigal bu fi rot danañ ko jëfe ni ko sëriñ bi bëgg. Dencu dara, soxlawul dara, bëggul dara. Kon kooku li war a ne si moom lépp a ngi si. Kon loolu ngeen di ñaan ngir mu yàgg fi, ngir mu wér, loolee murit yëpp ngeen ko defal, jullit yëpp ngeen ko defal, ñu baax ñëpp ngeen ko defal. Li sëñ Tuubaa bëgg si dëkkam bii, bëgg ko si àddina, bëgg ko si murit yi, loola faw day am, ndax sëñ Tuubaa li mu bëgg suñu borom may na ko ko ba noppi. Kon li nga xam ne moo am njariñ mooy nu fexe ba buñ mënta amal loolaat nu bokk si ña koy amal. Yéen nag bokk ngeen si ñi nga xam ne yéen a taxaw temm ngir li sëñ Tuubaa bëgg lépp mu am ko. Kon li ngeen bëgg yéen it yàlla na ngeen ko am. Loolu sëñ Moussa Fall Mbar di wax, ak ñaan mënta weesu li nga bëgg yàlla na nga ko am. Ñaan ci doole Cheikh Ibra Fall, barkeb sëñam di Fall, li ngeen bëgg yàlla na ngeen ko am. Li ngeen di sàkku yàlla na ngeen ko am. Waa Nooru Daarayni it seen bëgg gi yàlla na tàbbi si ñaan googi. Ñu ngi ñaan seen tànk ñëw yii, seen siyaar bii ngeen siyaar si tey, yàlla na boot ay xéewal yoo xam ne ba àddinay tukki dootu leen tàggoog moom, góor ñi ak jigéen ñi. Luy seenu bëgg ngeen àndaale ko fii si kër Cheikh Fall, yàlla na suñu borom defal leen ko, ngeen ànd ak moom yóbbaale ko ba faw te bu si dara yàqu. Ñu ngi sant ñëpp. Lu des nag si nun la, waaye li nu bëgg a wax lépp si lu baax, wax dëgg Yàlla mën nu koo wax, waaye li wér ba wér mooy Yàlla mat na seere, Sëñ Tuubaa mat na seere, Cheikh Fall mat na seere, te kii ngeen ko liggéeyal jombut mi ngi nuy dégg. Kon na ngeen xam ne ngërëm loolu yi nga xam ne moom ngeen doon sàkku si jéego yi ngeen jéego am ngeen ko. Ñu ngi ñaan yàlla nañ ko taxaw na nga ni déwén, barkeb sëñ Tuubaa ak Cheikh Rafal, te ànd ko ak sëriñ Amdi Fall Modou Mbenn, aajo yi gën a faju. Sëñ Omar Seck nag liggéey boobee ndigal la nga sa amoon wàccagul de, ndax dégg ko sëñ bi ne la bismillah. Kon nag nañ sa nekkaat rek di soññ mboolem ku bokk alali maam Cheikh Ibrahima Fall. Xam ni day tey jii de ku dem sa université bee da nga gis ñoom lañ fa jëf. Yéen ñi bokk alali Cheikh Ibra Fall, képp ku ci tàbbal saw ñaq, boo demee da nga gis fu mu nekk, fu mu la ko defal. Kon nag yéen gannaaw am ngeen tawféexu sëriñ bi sas leen wala sëriñ bi tànn leen ngir ngeen àggale mottali liggéey bee, na ngeen si daldi def lu ngeen man si yitte, na ngeen ko si dolli def ko si ba ni ko sëriñ bi bëggee mu am ko, ba ni mu ko yéenee mu sotti ba mu jébbal ko sëriñam bi Cheikh Modou Mountakha, mu amee ko noonu si diir bu gàtt nag. Yàlla leen sama borom kàttanal nag, xéewal leen ba Yàlla ba ngeen mane ko noonu nga xam ne noonu ngeen ko bëgg wala nu ko weesu. Di tuub bu baax sëriñ Maam Cheikh, di tuub bu baax si kàddu yi. Ya yow nag yaa waroon a wax, ndax fii yaa fi sëriñ Amdi Fall, sëriñ Cheikh ngi ni toog. Ah, di sant soxna yee, soxna Jalibatu ak ñi mu àndal si liggéey bii, si xéewal yi ak bernde yi, si nga xam ne mënta ñàkk. Li benn murit doon wax tey ne aw ay murit fu nu daje lekk ak naan waru faa jeex. Loolu lépp ab taxawaay la, ay mandarga la ñu def ko. Kon ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Li si des nag boo ko waaw.
Ak kaye bi.
Waaw.
Ñoom ñoo ñu jàng Nuuru Daarayni.
Waaw.
Bi mbirum Nuuru Daarayni bi mu feeñee ci alali Cheikh Ibra, ci koo xam ni daa tëdd rek, Cheikh Fall yëg ko nañ jàng 1000 Nuuru Daarayni, def ko addi si sëñ Cheikh Fall te ñaan si indi mu yàgg fi. Kooku ci la woo sëñ Moutala Fall xidma mi, ne ko na nga taxawlu 1000 Nuuru Daarayni, def ko addi Cheikh Fall te ñaan si indi mu yàgg fi. Loolu la Cheikh Fall digle. Kooku noonu la ko Cheikh Fall digalee. Naa ne Cheikh Fall ko digal ci ne nañ jàng 1000 Nuuru Daarayni, def ko addi Cheikh Ibra, ñaan si indi mu yàgg fi. Ci la ko taxawoo, murid yi jàng 2000 Nuuru Daarayni yi, ànd ko sëñ Cheikh Touré mi ak mboolem ahlu xasida si ñu dal sëñ Aliou Diop xidma. Démb ci ngoon nag sëñ Gundaam woo ne ma sëñ bi ne ñu dool ci kaamil alxuraan. Ma ne ko ñaata kaamil? Mu ma ñeenti kaamil moom la ñu jàng noonu ci ngoon gi. Naa sëñ bi ko sàkk. Ñu boole kook nag 5 tonni ceeb ak 5 tonni dugub. Nga xam ni daaw santoon nañu ko, ren santaat nañu ko. Loolu lañ ci jublu mooy daaw bi ñu ko joxee ci sa kanam yaa ko jottali. Dama ko wax ne ko naa la fekkaat. Man sëñ bi naa la ko bu ma ko waxee naa la fekkaat, bu dama fekkaat rek man noppi naa ci at mépp, xam naa naa ko fekkaat. Man dinaa fekke déwén, ñi ma ko àndal dinañ fekke déwén, moom dina fekke déwén. Comme nag moo leen yebal, Man na nañ ko fekkaat déwén laa sàkkuwaat. Bu leen leera ne yéen mënu leen wax waaw wooga waawam nga, kon moom ngeen wax ko mu wax waaw, man ko fekkaat déwén. Soo leen ko waxee nag mu leer na wax moom wax na ko rek. Man nañ ko
Ñu waxal waaw, ñëpp nee nañ waaw. Waaw, nañ ko fekkaat déwén, nun ñëpp du ñëwaat fekkaat fi sëriñ bi déwén. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Jërëjëf, salaamaaleykum. Amiin, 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 Fall. Amiin, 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 amiin Fall. Raayoo leen.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.